Nati asalaamaaleykum ñi safo sbtmedia.com, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal, waaye itam di leen di jox seen wàccuwaay saa su ne, di amaat kontante ak xol bu sedd fegook waat ak yéen ci li nga xamante ne moom la SBT Média di faral di def saa su ne. Tey nag ñu xool si ab ndaanaan koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseaux sociaux yi, ndax ñëpp xam nañu ko, muy doon ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mamadou Diop, borom dëgg gi. Tey nag ñu fekk ko ci këram, fas yéene waxtaan ak moom, ndax dafa nekk fajkat boo xamante ne fajkatu cosaan la fii ci dëkk bi. Ñu gën ñu bëri xam nañu ko. Daanaka dañ koy bàyyi rek moom mu nuyuwante ak ami internet yi laataa ñuy def lenn rek, ñu bàyyi ko mu nuyuwante ak ami internet yi. Gannaaw bu ñu ko nuyoo, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax.
Fay na la, di la wax ni waaleykum salaam, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di nuyu mbokki àdduna bi yëpp, di nuyu mbokki internet yi yëpp. Fu waaye nekk ñu ngi lay fekk fa nga nekk, di la jox loxo, di la nuyu kenn ku ne ci, di nuyu kenn ku ne ci turam ak jëmmam, di wax ni fay na la nuyoo, dalal te yegg si ak jàmm.
Voilà, mu ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mouhamadou Diop, borom dëgg gi. Tey nag dañuy waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy wàllum faj gi. Laataa ñuy def dara rek, dañu koy laaj moom mi nga xamante ne moom mooy Mamadou, mu ñëwaat rek ci moom, wax ñu kan mooy Mamadou dëgg-dëgg, war a rawatina Mamadou mi nga xamante ne mooy borom dëgg bi.
Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi lay am mbégte bu baax di am cawarte tontu ci loolu. Mouhamed Diop nag benn jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi rek, nekk jaam boo xam ni Yàlla mooy yenqewal jaamam lu ko neex, maanaam mooy may jaamam lu ko neex. Bokk na ci nag li ko Yàlla wërsëgale, mu nekk koo xam ne bi mu juddoo dafa nekk doomu jullit. Gannaaw bi mu nekkee nit dafa nekk doomu jullit. Bi mu nekkee doomu jullit ba noppi, Yàlla def fa mu war a jaar yëpp, ay mbokkam jaarale ko fa, ay waajuram jaarale ko fa, ba Yàlla def nag mu tabbi ci li nga xamante ne mooy mbir ak faj ak yëngatu ci wàllu asraar, di ñaan Yàlla, di yëngatu ci wàllu woowu. Fi ma fekk baax nag mooy Saint-Louis, man Saint-Louisien la. Waaw, Dakar fii suma barabu liggéeykaay la rek, mais damay jaabati diggante Saint-Louis ak fii, mais Saint-Louisien la. Ma dëkkee fii ci Dakar nag di yëngatu ci wàllu woowu. Ñu bëri nag xam ma ci loolu, ñu ci yëngatu ndax yàgg nañ ci yëngatu. Waaw, kooku daal su ma la doon wax ci gàttal daal, Cheikh Mouhamed Diop mooy kooku.
Voilà, mu ngi noonu yaa mbokk internet yéen a ko déggandoo, kenn dootu ko présenté comme ni ma ko waxee woon rek ci ndorteelu émission bi, moom ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mouhamed Diop, borom dëgg gi. Tey dañ koo fekk fi nga xamante ne moom mooy këram fii ci Parcelle. Sànq wax na ko ci biir waxam, ñu fas yéene waxtaan ak moom ay ponk yoo xamante ne daanaka dañ koy dóore rek ci li nga xamante ne moom moo di ponkum set cet gi. Cheikh Mouhamadou Mouhamed Diop, lan nga mën a wax ci cet?
Alhamdulilah, macha Allah, maa ngi lay nuyu beneen yoon. Xam nga mbir doomi aadama day faral di tudd loo xam ne xamut ko. Am na koo xam ne day tudd dara fekk li muy tudd sax xam na ko. Baatu cat boo ko déggee mooy lu cat, lu cate, lu sew. Cat nag buñ ne nit ki cat daf koo jàpp, dafa am ñaari mbir yoo xam ni mooy bàyyeekoo ci nit dugg ci nit, moo tax ñu naan ko cat. Lenn li bët la, leneen li làmmiñ la. Bët ak làmmiñ nag mooy bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu, ak làmmiñ boo xam ne lu mu tudd mu bañ mu yàqu. Loolu la ñuy boole olof tuddee ko cat, wutal ko benn baat ne ko cat. Mooy catu, catu nan la, mooy wax na la, xool na la bët bu bon, wala ñu xool wax la làmmiñ boo xam ne làmmiñ bu setul la. Loolu nag bu jàppee doomu aadama bi, day dem ba jàpp ko ba tënk ko, ba li nga xam ne moo doon buntu wërsëgam yi ko doon attaqué si, da ngay gis loolu dootu ko songati, day tëju. Ndax li ko waral mooy dafay baare wërsëg yi yegg ci moom, wala lu mu jot rek da ngay gis day gaaw a nax saay, day gaaw a yàqu, wala lu mu yaakaar nga gis mu tas. Bare na loo xam ne nit loolu dana ko def, mu jàpp ni sax liggéey la, fekk du liggéey, cat rek moo koy def. Bare na lu ko loolu di dal, mu yaakaar ne rab la, fekk du rab, cat rek moo ko dal. Cat nag nit dana cat, cat dana ko jàpp ba moom ci boppam mën naa catu boppam, mën naa catu boppam. Am na koo xam ne làmminu boppam moom moo koy catu, mooy éem sa bopp. Booy éem sa bopp rek da ngay gis lu mel noonu mën na la dal. Moo tax mbiru cat doon lu doy waar. Yàlla nag dimbali ñu ci am lu ñu ci xamal ci loo xam ni buñ la ko wàccele, buñ la ko defalee, dana wàcci mboolem cat bi nga xam ne nekk na ci yow. Parce que mbiru cat li tax mu xaw doy waar mooy buñ la ko defalee tey, mën nga toog benn jëmmi jamono nga delluwaat ci, nga defar, nga sangowaat ko. Waaye am na xeetu sanginu cat yoo xam ne boo ko defee, lu mu bon bon dana la garanti ay at, mën na la garanti 7 ans yoo xamante ni dootoo laalati mbiru cat. Loolu nag ñun buñ koy liggéey, am na lu ñu Yàlla xamal ci faatihatul kitaab, fa lañ koy jaarale, boole ko ak 100 puso, 100 puso. 100 puso yooyu nag Day nekk ci biir sangat bi. Nit bi bu utiliser sangat bi ba sangat bi jeex ci 14 jours yi, bu paree puso yi dañ koy wax nan la ko war a def. Buñ ko waxee ni mu ko war a def, bu ko defee noonu, lépp lu ko catooti da ngay gis ci puso yi la jëm, parce que 100 puso lay àndal, te 100 mooy 100, mooy lu taxaw temm. Te moom lañ jotee woon sax bàyyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Abdullah, mooy 100 géléem, parce que 100 dafa am mbóotu ci ne. Moo tax puso yi 100 lay doon. Ci biir 100 puso yooyu nag ci la ñuy def secret bi, boole kaak sangat bi. Bu ko nit ki utiliser ba pare nag, puso yi dafa am nu mu koy suulee, dafa am fu mu koy suul. Bu ko suulee ba pare, lépp lu ko war a catooti foofu la. Loolu mën na ko garanti 7 at yoo xam ne bu ko neexee dootul sangooti cat, waaw.
Est-ce que tey mun nañoo xam ne koo xamante ne tey cat jàpp na ko, nan nga koy xamee tey, sëñ Diop?
Li kii cat jàpp, léegi-léegi maa ngi lay wax lu mel noonu. Li ci njëkk mooy lu mu yor mën na gaaw raaf ci loxo bi, lu mu téye rek mën na gaaw raaf ci loxo bi. Wërsëg bi day ñëw de, mais du ko mën a téye. Da ngay gis bu ñëwee rek day raaf raaf bu gaaw, te boo ko laajoon ci lan nga ko investir, mënu la ko wan. Muy benn. Ñaareel bi tamit, bu la dalee mooy say yaakaar yu bëri mën na tas. Mën ngay am 100 yoo xam ne dañ la koy digal par jour, 100 rendez-vous yoo xam ne boo demoon doon ko wut, lu mel ne liggéey, lu mel ne ku la war a jox dara, 100 yooyu yëpp da ngay gis yëpp day nax saayandoo, wala li ci des benn lay doon. Cat day def loolu. Cat it day def ba di la teg ay feebar, yenn xeetu feebar yoo xam ne daf lay jàpp, lu mel ne ay mettitu bopp, lu mel ne ay miir, lu mel na jàpp sa bët, lu mel ne ay wet yu metti. Lii yëpp cat daf koy def. Moo tax cat lim mën a def ci dégâts daanaka xajul ci benn émission. Waaw, xajul ci benn émission.
Mu ngi noonu. Kon mbokku internet yi, yéen a ko déggandoo. Ah, sëñ Diop wax na lu am solo ci wàllum cat. Koo xamante ne cat dakaa jàpp, da nga koy fekk fi nga xamante ne ci bërëbu Parcelle la, mu ñëw dindil la ko ci nu mu gën a gaawee. Moom nee na yemul foofu, ndax nee na ku mun kuy saaga wala sax koo xamante ne dafay saaga yàkkamtee xeex la, ku dóor, kuy dóor moo mun kuy saaga, ni ko Olof Njaay waxee. Moom nee na yemul foofu, dina faj li nga xamante ni moom mooy rab. Ñu ñëwaat ci, est-ce que mun nga ñëw indil ay clarification ci li nga xamante ne moom mooy wàllum rab?
Gis nga, biñ jógee ci cat dañoo ñëw ci rab. Rab moom moo gën a doyati waar, parce que rab lu tax mooy jinne yi dafa am jinne yoo xam ne jinne ulwi lañ, am jinne yoo xam ne ay jinne sufli lañ. Ulwi mooy aalamul ulwi, aalam bu ci kaw. Dafa am jinne yoo xam ne ci kaw lañ dëkk, am jinne yoo xam ne ci suuf lañ dëkk. Jinne yi dëkk ci suuf nag, seen njiit mooy Iblis. Iblis moom nag dafa am ay njaboot yoo xam ne dafa leen am. Njaboot yooyu mu am, benn njaboot bu ne dafa am liggéey boo xam ne exceptionnel, moom mooy sa liggéey yow ci jaamu Yàlla yi. Am na koo xam ne yu waswisu fii suduuri naas minal jinnati wan naas, moom mooy jeex-jeexal xolu doomi aadama, ñaari doomu aadama ba ñu xeex, ba ñu xuloo, moom njabootam moo koy def. Moom it ñoom tamit ñooy def ngay bëgganteeg nit, ngay bëgganteeg nit, ñu dox sa digganteeg nit kooku ba nit kooku doo ko mën a jot. Ñoom dañ koy def. Ñoom tamit ñoom ñooy def nga góor yu bëri, bu fekkee jigéen nga, góor yu bëri di ñëw ci yow, 100 góor mën nga leen gis, waaye pour nit takk la problème la, pour nit takk la problème la. Te góor bu la gis nag jaral nga ko mu xaru, waaye nag pour mu takk la problème la. Mën nga mel nag nu la neex sax, mën nga mel ni jinne, waaye mën nga am taar ba mel ni jinne, waaye kenn du la takk. Li koy waral mooy jinne bi nekk ci yow mooy dàq ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci yow. Day def lu mel noonu. Njabootu Iblis moom nag, njabootam yi mu am, ñoom ñooy def loolu, ñoom ñooy def loolu, ñoom ñooy ëf diggante yi ci nit ñi, ñoom ñooy tax nit ñi di am yenn problème bi. Fan yi rek dal na ma ci semaine bi passé, ki ma jot a jàpp mi ngi may expliquer, mu ne moom 2000 ans la am yu teg, 2000 ans yu teg moom la am, 2000 ans la am yu teg. Xam nga loolu gudd fan la, te ñoom dañoo attan gudd fan, moom moo tax ñu mën a xeex. Waaye alhamdulilah, ci ndimbal ak Yàlla, Yàlla dimbali nañu ba kooku am na tawféex, am na tan, am na tawféex. Waaye nag li mënti am ba des daal mooy ñoom dégâts yi ñuy causé moo ëpp sax dégâts yi nga xamante ni cat dana ko causé ñoom jinne yi, parce que dañoo doy waar.
Est-ce que tey jaadu na tey mbokk internet yi xam ndax dëgg-dëgg tey koo xamante ne rab jàpp na ko, bu ñëwee fii ndax dina ko mën a saafara?
Waaw, alhamdulilah, ñun dañ lay xool ba pare avant tout, parce que avant tout dañ lay xool ba pare. Li ma yàgg wax rek ci wàllu seet, seet moom dama ko yàgg wax, ma ni saa bu may seetal nit dama naa la jëlal sa bic ak sa feuille nga noté li ma lay seetal. Tôt ou tard di nga ma wax li ma la seetaloon gis nga ko. Su ma la seetalee ba gis ni kii war naa ko attaqué, dinaa ko attaqué. Bu fekkee waruma ko attaqué, aw ma ci benn benn gàcce nag, dama naa la carrément lii mënuma ko attaqué. Mais ku ma xool ba xam ne mën naa ko attaqué, Yàlla xamal nañu fan la ñu war a jaar ak yow ba dindi la loolu nga xam ne moo lay gàllankoor, te benn problème du am, te du la dóor, du la dompat, du la dóor, du la dompat, du la gàjj, du la saaga. Parce que am na ñoo xam ne pour ñu mën a faj foog ñu nekk di la dóor wala di la dompat. Ñun nag loolu duñ ci fekk, parce que am na fooy jaar ak nit ki, am rawaan yoo xam ne danga koy amal. Boo amalee rawaan yooyu, ñooy xeex ak jinne ji nga xam ne nekk na ak moom ba dàq ko, ba nga tuubal jinne ci, wala bu jinne bi nangu tuub nga dàq ko mu génn nit ki.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, ah, mbokku internet yi. Moom Mouhamed Diop, Cheikh Mouhamed Diop, nekk borom dëgg gi. Tey est-ce que mun nañoo xam tey jinne bi nga xamante ne jàpp nga ko, nan la tudd?
Waaw, alhamdulilah. Jinne, wax dëgg fa nag Yàlla, wax turu jinne yi moom loolu sax jarul ñu ci dugg, ndax jinne nangam la tudd wala nangam la tudd, loolu moom du ko sax jar, parce que problème moom mooy am na liggéey yoo xam ne jarul siiwal, parce que am na loo xamante ni du mbir boo xam ne dañ ko war a siiwal nii di ko siiwal. Te lépp loo gis sutura da cee baax, lépp loo gis sutura da ci baax. Mun naa la wax dina bi nangam la tudd wala nangam la tudd, fekk sax tudd loolu, yaa ngi dégg. Waaye li mënti am ba des rek mooy nit ki nga xamante ni moom loolu dal na ko, moom xam na loolu te gis na preuve yi te gis na ni loolu dañ na ci moom. Waaw, loolu rek moo am solo.
Mu ngi noonu yaa mbokku internet yi, ñu ñoo ko déggandoo. Yaa moom mu ngi noonu seen nga xamante ne moom moo di Cheikh Mouhamed Diop, nekk borom dëgg gi, nekk fajkat bu Yàlla baaxal, mu nekk fii ci diwaanu Parcelles. Sànq dégg ngeen ko mu wax ci waxum cet, wax kii ko nga xamante ne cat dakaa jàpp, waaye itam koo xamante ne jinne dakaa jàpp muy wàllum rab. Waaye itam moom nee na yemul foofu, dina faj li nga xamante ne moom moo di koo xamante ne dañ koo liggéey. Est-ce que mun nañ si indi aat ay leeral?
Waaw, alhamdulilah. Liggéey moom en général lu bëri ñun xam nañ li muy def, parce que doomi aadama am na place, nekk ci place am di góorgóorlu, ñu xëy suba rek déjjiti ko fa, jëlee ko fa. Nit dana nekk ci place di liggéey, ñu koy xeex ci place bi, di ko xeex ci place bi, waxuma sax mu jóge fa, waaye bu fay jóge du fa jóge xel, dof la fay jógee. Nit dana nekk ci kër di wujjanteeg nit ba liggéey doomi wujjam, ba doomu wujjam teqali ko sagom, wala liggéey wujjam ba wujjam génn ci li nga xamante ne moom mooy sëy ba mu nekkoon. Yii yëpp da nga koy gis, xeet yi yëpp liggéey daf koy def. Dafa am njabar yoo xam ne nag buñ nee njabar mooy liggéey bu bon boo xam ne buñ ko defee dañ koy booleeg jinne, dañ koy booleeg jinne ci maanaam jinne bi mooy nekk yónnanteeg sëriñ wa nga xam ne moom moo def liggéey boobu. Su ko defee nag mooy def dégâts yi nga gis day am, fekk nag cause bi loolu la. Su ko defee kooku boo koy traité tey, doo ko traité mbiru rab rek, da ngay boole lii toj liggéey ak lii saafara rab, nga boole leen. Su ko defee rab bi da nga koy faagaagal ba mu néew doole, nga mën a songu nag liggéey bi fa mu ne, nga dindi ko ci moom. Xataa sax koo xam ne dañ koy def liggéey, des fois fekk liggéey bi ñu ko def, liggéey bi dañ koo suul ci bàmmeel. Des fois ñun suñu biir seet, Yàlla daf ñuy wan ni kii dañ ko liggéey, mais liggéey bi dañ koo def ci biir bàmmeel. Ci biir bàmmeel bi am na sarax yoo xam ne dañ ñu koy won rek. Bu ñu wanee sarax yooyu noonu, dan naa la génnal saraxu nangam, sangatu nangam ngay laal. Boo ko defee da ngay gis ni muy tojee, te pourtant ñu ngi ko suul ci biir bàmmeel. Loolu yëpp dafay am. Moo tax xeetu liggéey bu ñëwee bañ xool ko ba xam ne lii liggéey la, fi ñuy jaar ak moom dañ ko xam, waaw.
Mu ngi noonu, mbokk internet yi ñoo ko déggandoo. Ya dafa mel ni daal dina leer na ñaa. Ñu jàll ci leneen rek. Moom nee na képp koo xamante ne rek mbirum këyit la nga ko soxla, boo ñëwee fi nga xamante ne ci moom dina la ko saafaral. Est-ce que mun nga see ñëwaat?
Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Këyit moom képp ku koy wut, 3 mois, 3 mois, 3 weer lëm, 3 weer lëm, buñ ko doxalee Yàlla jox la këyit. 3 weer lëm buñ ko doxalee Yàlla jox la kayit. Buñ demee ba jël coordonnées yi ñu war a jël ci yow ba dajale ko ba wax la nangam rek, nangam bu bis boo ko defee, ñun li ñuy def, buñ ko defee rek, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, di nga gis di nga am lu gaaw kayit. 3 weer doo ko génn, incha Allah Yàlla may la kayit.
Mu ngi noonu daal dina leer na ñaa. Ñun mbokk internet yi ñoo ko déggandoo ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mohamed Diop. Moom moomee sax dal dina indi ay leeral ci li nga xamante ne moom moo di wàllum set cet ak ki nga xamante ne itam dañ koo liggéey, waaye itam koo xamante ne dafa bëgg ay papier, nga ñëw fi nga xamante ne moom moo di diwaanu Parcelle fekk ko fi. Ba ci visa sax, est-ce que mun nañ koo am?
Papier, lépp luy kayit, xam nga kayit moom jeexal na la lépp, lépp luy kayit bu ko nit ki xam nga visa kayit la bu lay tamponel rek pour jox la autorisation nga dem. Tampon boobu nga soxla ci kayit bi lañ koy def. Lépp luy kayit, dem ci bitim réew am fa kayit ak bëgg tukki rek, te loolu yëpp mbiru kayit la. Loolu yëpp Yàlla am na lu ñu xamal loo xam ne bu ñu fa jaar ak yow résultat am. Te loolu yaakaar naa ni am na ñoo xam ne daañu ma dégg te jëflante nañu, ñoo moom jot nañu xam loolu. Ku ko xamul kay moom a jaaxal, waaye ñi nga xam moom amuñu problème loolu.
Tey ñi nga xamante ne tey ñu ngi bitim réew nag, tey bu ñu bëggoon tey am kayit wala tey ñu bëgg a faju ci li nga xamante ne yaa ngi koy faj, nan la ñuy def ba jot la?
Loolu kay am nañ ci ñoo xamante ni ñoom xam nañu li may wax, parce que toujours suñ ma contacter ba ma jël seen coordonnée, ba jël lépp, ba jël li may jël ci ñoom, parce que man nit ku nekk balaa ma lay laal dafa am yu ma lay laaj yu ne ci yow. At ci la bokk, taay ci la bokk, ay poids, dafa am yoo xamante ni noonu ngay jaar pour xam biddéew nit ki nu mu toll ak fan nga koy jaar. Su ko defee bu soxlaawee ñu yónnee lay garab, dañ lay yónnee ay garab. Bu soxlaawee jarul yónnee ay garab, dañ lay wax yónneel nangam sa sarax génn ci, ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni mooy nangu ñaan, incha Allahu rabbi nga gis mu def résultat bu gaaw.
Nettali si làmmiñu borom la dàqee. Ñu da jàkkaarloo ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mouhamed Diop, nekk borom dëgg gi. Est-ce que tey mun nga ñëw indil ay leeral ci li nga xamante ne mooy Koo xamante ne dafa bëgg tey jëkkër wala tey dafay ut alal, est-ce que tey bu ñëwee fi nga xamante ne si yow la, dina aajoom dina faju?
Alhamdulilah, mbir ak jëkkër ak mbir ak soxna ñoom ñoo ànd. Am na koo xamante ne dana am de, mais pour mu takk soxna problème la. Am na koo xam ne itam dana rafet, waaye pour mu am jëkkër problème la. Li ci njëkk mooy dañuy xool lan moo ko xañ ba pare. Bu fekkee cat la, ñu ne ko cat la. Bu fekkee rab la, ñu ne ko rab la. Bu fekkee ñaan Yàlla rek la laaj ñaan, ñu ne ko ñaan Yàlla rek la lay defal. Su boobaa am na ñaan Yàlla yoo xam ni daan la ko defal, incha Allahu rabbi. Comme ni ma ko daan waxee rek, at mi balaa muy dellu si, Yàlla mooy la borom kër. Li ci gën a bëri ñiy jaar ci suma loxo, wax dëgg fa nax Yàlla, maa ngi sant Yàlla ci loolu, ñu ngi am résultat ci loolu noonu. Damay toog rek nit woo ma ni ma: "Ah, tey de lañ may may wala nangam." Loolu nag mbégte la, loolu nag mbégte la. Wàllu nag am alal, loolu am na ci loo xam ne xam naa nag du ma ko feeñal parce que fokk nit ki woo la ci suuf écran la, parce que mën nga ko wax nit ki xalaatee keneen, parce que dafa am yu ci nekk, dafa am yoo xam ne daf cee nekk. Dafa am côté boo xam ne côté bu weex la, am côté boo xam ne côté bu ñuul la. Côté bu weex moom la ñuy wax xam-xam boo xam ne xam-xam bu set la. Côté bu ñuul la, am na loo xam ne côté xam-xam bu ñuul la koy def. Loolu yëpp nag, bu nit ki wootee woo, bu ñu nit ki woowee ba ñu déggante yow ci suuf, bu ñu déggante ba wax la li lay wax, wax la charte yeeg yëpp, nga ko nangu, loolu benn problème, incha Allahu rabbi.
Tey mbokku internet yi jot nañu xam moom ki nga xamante ni yow yaay Cheikh Mouhamed Diop, nekk borom dëgg gi. Mbokku internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan jot nañu xam tey buñ la soxlaa ñoom fan lañ lay fekk.
Alhamdulilah, fi ñu bu ñu ma soxlaa, man maa ngi Parcelle, maa ngi 13 Parcelle. Suma numéro téléphone moom ñëpp a ko xam, Orange bi ak Tigo bi yëpp. Bu fekkee Orange bi la, 77 la 230 86 64. Bu fekkee Tigo bi la, 76 la 143 86 64. Li mooy Tigo bi ak Orange bi. Ku ma ci woo tout le temps nag may jot. Bu fekkee ni WhatsApp bi la nag, mooy Orange bi. Orange bi moom mooy numéro WhatsApp bi, mais ku ma ci woo rek tout le temps nag may jot, waaw.
Waaw, ñu potaxlu tuuti rek sëriñ bi, ñu waxtaanee tuuti rek ci wàllum mariage yi nga xamante ne maanaam sëy yi nga xamante ne léegi dañuy gis ne dafay gaaw a tas lool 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 lool. Loolu est-ce que mun nañoo xam lan moo ko wundu?
Waaw, ñaar daf ciy am. Benn bi mooy des fois góor takk jigéen, ba mu ko takkee mu dem ba ci biir, ku jigéen ki découvrir ni dafa ngemboo galaas. Xam nga ngemboo galaas mooy ngóoram baaxut. Loolu danay tas sëy, muy benn. Ñaareel bi mooy des fois nga gis koo xamante ni moom it jàmbaar la, wax dëgg fa neex Yàlla, mi ngi sëy sëy bu baax, nekk sëykat, waaye duñ ko bàyyi ci sëy ba. Nit dana ko def liggéey ba xatal ko ba mu génn foofu. Yu mel noonu am na ci ñoo xam ne nag ci jigéen ñi seen jëkkër yi ay doxaankat lañ. Jigéen maanaam moom mënuñu suur jigéen. Loolu mooy tas seen sëy. Ñu bare dañuy topp yeneen jigéen, topp yeneen jigéen ba jigéen ña mer ca loolu. Loolu yëpp nag am na ay saafara ci loolu. Xataa ko bañ wujju am na luñ ci Yàlla xamal. Waaw, ku bañ wujj sax am na lu ci Yàlla xamal. Waaw, ku bañ wujj sax am na lu ci Yàlla xamal. Kon nag yooyu en général mooy tas sëy yi. Kon yu mel noonu, bu fekkee dafa laaj ñaan, da nga ciy def ñaan pour mu dëgër. Bu laajee ne nit ki gis ne mi ngi dem fudul loola, am na it ñaan Yàlla yoo xam ne buñ ko ci defee dana arrêté yooya. Da nga wax ci bu fekkee liggéey la tamit, ñun la liggéey ci ne lii moo ko yàq, lii moo ko yàq. Bu fekkee wàllu ngóoro la moom, loolu amul benn problème. Mosoon naa fi wax benn jour, ma ne takk ku ñu takk xala, ku ñu takk xala, bu fekkee takk xale bi yàggut, yàggut, dafagul ay at, buñ koy dindi fi ñuy taxaw, fi nga taxaw nii lañ koy dindi. Waaw, fi nga taxaw nii foofu rek lañ koy dindee. Yaa ngi dégg, sa xaalis da nga koy téye, ñu dindi la ko, nga door a fay dem sa yoon. Bu fekkee ne def na ay def na jot na def at ak lu ëpp at, su boobaa traitement lay laaj, foog ñu defal la traitement. Dégg nga wax ci ba nga dellu soit jotaat sa ngóora bu baax a baax, waaw.
Kon nag mbokku internet yi, ñu ngi ñoo ko déggandoo, waaye rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo safoo di seetaan sbtmedia.com. Tey nag ñu fàttaliwaat rek, ñu ngi fii ci diwaanu Parcelles seet si ab fajkat bu mag boo xamante ne daanaka mu ngi fii nii. Tey ñu potaxlu rek nga wax ñu tuuti rek ci li nga xamante ne mooy lëmbe réew mi jamono ji, ñuy wax naan dañuy yokk awra. Est-ce que tey ku ñëw fii am problème boobu war nga ko mën a saafara?
Waaw, yokk awra nag, xam nga benn fokk nit ci am ci dégg-dégg. Am na ñoo xam ne danaa la da ngay jël bant nga mesurer ko ba mu tollu nangam, ñu yokkal la ko ba mu tollu nangam. Loolu de bu fekkee loolu la, man moom mënuma loolu. Waaye nag am na lu ma xam, loo xam ne bis boo xamante ni defal nañ ko góor, boo ko utiliser période bi ngay sëy, soxna si sa boppam moo lay wax sa awra bi jël na volume. Est-ce que dégg nga li may wax bu baax? Maanaam période bi ngay sëy, période bi nga xam ne yaa ngi nekk ak sa soxna di sëy, période boobu ki ngay sëy ci bopp dana xam ne li nga yoroon ak lii wute na.
Waaye comme léegi ay mesures fii yokku naa ko ba fii nangam, déedéet. Saa booy sëy da ngay gis dafay gën a jël volume. Ay saafara la yoo xam ne da nga koy naan. Am na nag diw buñ koy booleel boo xam ne da nga koy faral di diw ci saafara. Est-ce que dégg nga wax ji baax? Di ko ci diw, di ko ci diw. Waaye comme li gars yi di wax, maanaam nga yokk rek mu gudd rek ba booy liggéey ak boo liggéeyul yëpp mu gudd, loolu moom man xaw ma ko. Man li ma xam kay mooy, te loolu laa gëm parce que loolu laa gëstu ci xam-xam. Yaa ngi dégg? Te loolu tamit laay def di gis résultat. Waxtu bu nit ki di utiliser loolu, waxtu buy ànd ak soxnaam, soxnaam ci boppam dana xam ne li doon dem ci moom ak li wute na. Te moom si boppam dana ko xamal boppam. Xam nga bu ko keneen xamee moom, waxtuma la ak yow, yow si sa wàllu bopp. Waaw, loolu moom xam naa ko moom.
Kon nag mbokku internet yi safu sbtmedia.com, yéen a ko déggandoo. Tey ñu ngi woon fii nga xamante ne moom moo di diwaanu Parcelle, ñëw toog waxtaaj ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mouhamed Diop, borom dëgg gi, di fajkatu cosaan bu mag fii ci Parcelle. Ñëpp xam nañ ko, mbokku internet itam miin nañ ko, ndax miin na kër gi, la maison di SBT Média. Yéen a ko déggandoo, ñun ñoo ko déggandoo. Képp koo xamante ne rek am nga ay jafe-jafe li ni mel, li ñu waxtaanee ak moom, nga ñëw fekk ko fii nga xamante ne moom moo di bërëb bi, mu dal di la ko saafaral. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon suivre. Wax ñu bàyyi la rek nga wax sa li nga xamante ne moom mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, alhamdulilah. Kàddu gu mujj yi mooy avant dara, maa ngi ñaan Yàlla mi dara tëwut, feebar bi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi, Yàlla jëlee ko fi ci lu gaaw. Beneen bi itam mooy nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, nguur gi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, ñu yërëm ñu, ñu yërëm ñi nga xam ne ñoo leen féete suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yërëm leen ñi ngeen féete kaw, yërëm leen ñi nga xam ne ñoom ñoo leen féete suuf. Ñi féete suuf ñoom it nañu respecté ñi leen féete kaw. Kon population bi nañu respecté nguur gi, waaye nguur gi itam na yërëm ñi ko féete suuf, parce que askan bi sonn nañ. Te askan bi bu ñu sonnee rek day répété wu ci ñëpp, parce que Sénégal dëkki mbokk la, ñëpp a bokk. Comme ku dara laal rek dafa mel Sénégal yëpp la laal. Moo tax dernier kàddu mooy Yàlla na fi Yàlla jëlee feebar bi. Waaye nag Yàlla na fi Yàlla jëlee feebar bi, waaye nag nguur gi ngir Yàlla war a suuli nañ dimbali askan bi, nañ leen dimbali te yërëm leen itam. Waaw, lii daal moom moo nekkoon mbir yi loo xamante ne mooy dernier sama tàggatoo daal. Gannaaw loolu nag, waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi mun nañoo xam ban ñaan ngay may waa àdduna?
Waaw, alhamdulilah, ñaan bi may jox àdduna, des fois dama koy faral di joxe lu bare sax ci ñaan yi nga xamante ni dama koy faral di def di ko partager ak nit ñi. Mais tey damay joxe benn ñaan woo xamante ni ñaanu maanaam nit ki bu fekkee ni bëgg na toujours di të sëriñ, sëriñ di la wër pour jàpp la nga tëkk, mooy fépp foo toog, fépp foo toog del simmi sa ñaari dàll di leen jaawalante. Maanaam bii dem, bii melul dugg, ñaari dàll yi nga taqale taqale ko nii, maanaam bii day dem ni bii tourné. Lii bu ko nit di def booy tëdd ak fépp foo toog nga koy def, sëriñ bu lay wër pour mu gis la day naqari, pour mu gis la nii problème lay doon. Dégg nga wax ji baax. Loolu nag maa ngi koy jox àdduna bi yëpp, di wax ni képp kuy def noonu ragal ñu liggéey la ak loolu. Leneen tamit mooy Falaq ak Naas, balaa ngay tëdd nga simmeeku ba set. Boo simmeeku ba set nga jàng Faatiha, jàng Falaq ak Naas, mais da ngay jàng di tëfli say loxo, di raay sa yaram, di raay bu mu wàcc, raay bu mu wàcc, di raay, di raay bu mu wàcc. Loolu képp ku ko def door a tëdd, képp ku ko def tëdd, kenn mënu la liggéey ci guddi gi jàpp la. Loolu daal laa waxoon dinaa ko baaxee àdduna bi yëpp.